Dikkati naa coow li fi mu ne Tribune yéen kaay naan man ma nga ca Macky Sall ma nga xam ne e fi mu ne raw na di njeeru xew ci réew mi. Yéen kaay bi dee média bi naan man ña ngi koy capp-cappee fu ne ku ñam jox sa moroom. Tribune naan man ci haute cour de justice foofee la nu ñaabar ñaabar kay jàppay loxoy Sall naan kon kaay taxaw fii layoo fii mooy sa place. Tribune naan man tension mbébét la woon antuwul dina mujj antoom de. En tout cas ni ki démb Assemblée nationale nag daal dina koy bloqué ndax vice de forme. Maître yum nag daal di jël Guy Marius Sagna paqueté ba mu baax teg ko ci place ne ko toogal fii sa yëf. Abdou Mbow naan fi mu ne manipuler opinion bi moo fi am de, waaye bureau bu Assemblée nationale ci boppam dafa appliqué nag règlement intérieur bi képp. Il faut nag ay fee yoo xam ne e yu dëgër këcc la sérieux waay am yenn ci ay xeetu gravité yu doy waar ngir mën a jël nag nit, rawatina ancien président de la République, mën koo tuumaal nag daal di koy ñaabar ñaabare yóbbu haute cour de justice ngir ñu àtte ko. Loolu la mën a wax lu dul lii lii dëgg la. Source a naan man dëgg la ni ki démb Assemblée nationale daal dinay dàq tàbbal géej résolution bi nga xam ne moo waroon nag tàmbali mise en accusation bu ancien président Macky Sall. Waaye nag tension moom Sall ci boppam mu ngi ci danger ba tey, ndax Pastef nag lum ko jaral Sall ki gaayam jaral na leen ko de. Moo tax nag ndagar wale fecc ba ndaa tëyeex ci démb leem Assemblée nationale daanaka rek. Source a naan ma ñàkk xam pas-pasu Pastef ci jàppalu Sall la. Assemblée nationale ma rejeté démb sax et dafa encouragé ay député yu mel ni Guy Marius Sagna nga xam ni dàq nañ seeni mbir, ñu demaat tëggaat ko ba règlement intérieur nangu ko ñoon ndiwaat ko. Guy Marius Sagna naan samay proposition et ci ancien règlement ba laa ko defee woon, gannaaw règlement intérieur bu bees dafa am, amélioré waat naa samay mbir, déposé waat naa ko. Yéen kaay bi des média bi naan maan nga jàppit ne ni ki démb daal Badara Gadiaga déglu nañ ko ci kanamu doyen des juges. Moom Badara Gadiaga naan Amadou Ba ci boppam daf ma attaqué ci wàllu politique, man tamit ma tontu ko tontul politique képp. Équipe bi nga xam ne moo may défendre, maître Djibi Diallo, maître Malick Fall, maître Alioune Badara Fall, dañoo fas yéen ak déposé ab demande bu mise en liberté provisoire. Badara Gadiaga na lépp loo xam ne teg nañ ko sama ndodd muy am niki noonu société ne dama cee jot ay financement yoo xam ne dafa luub daal du dëgg. Ma nga naan yor naa compte bancaire ñaar yoo xam ne man képp maa cay def te man képp maa cay jëlee. L'Observateur naan man Badara Gadiaga dafa jël accusation yéen def ci ndoddam e damat ba mu sew daal di tàbbal géej. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu Pape Malick Ndour jàpp nan ko, dégluwaat nan ko, bàyyiwaat nan ko na woon fa woon. Yéen kaay des média bi naan maan ñoo lànk ànd nañoo gëm sa bopp daal di ñaabar ñaabari kay saisir Cour suprême 8 milliards yéen waroon séddale askanuk Bakel ya ak 1% bi ñuy taxé askanuk réewum Sénégal. Lii la ñaar ñi boole seen doole ne na leer xaalis bañ naan kenn jotul ak ronqi gi ñuy ronqee askan wi di jël seeni koppar ba maar de Italie. E gëm sa bopp lëkkaloo na caag ñoo lànk fas yéene ñaabar ñaabari leeral mbir mi ca tottekaay bu kawe ba rigante nan ay mbagg daal di ànd daal kalaame ji fa yallaaxu. Le Quotidien naan man ni ki démb Abdourahmane Diouf lu ne dégg na ko ci réew mi gannaaw nag wooteeg juboo national nga xam ne def na ko ci réew mi. Abbas Fall naan kon gàcce fi mu ne day bàyyi borom jàpp ma ingratitude dëgg nga nu wan e dan laa wan yoon taalal la lamp yi ba mu leer fi mu ne nag matt ñu ci digg ginnaaw nga bëgg. Toussaint Manga naan kon tey jii wax neex na waaye ba wax jafee ñen déggoon bariwul. Seydi Gassama naan mani la bu juboo amee te justice ak réparation amul, juboo diggante ay politiciens dong mooy am de képp nag. Sud Quotidien naan man bu Alioune Tine àndee ca wax ja, Seydi Gassama moom tàbbal na géej juboo ga. Laas yéene kaay naan man Sonko ak Abdourahmane Diouf e ay temps tegante woon nan mbagg waaye ci temps yéene kaay bi naan man dafa mel ni concurrence daal moom moo am seen diggante. L'Observateur jàpp président Diomaye ni coupe arbitre. Yéene kaay bi naan man patt la def, réew maa ngi yëngu côté bu ne e ma ngay biiju ma ngay bëx bëxi ni ndox muy baax waaye président Diomaye nga def tekk daal nuppi noppeem gi. Yéene kaay bi naan man andi na njaaxle waaye tam décodage mënees na ko caa amal ndax nag lu ñu calculer la, avertissement la boo xam ne ma nga naan bu discret la waaye bu am doole la ndax nag président fi mu ne ci ay wax yoo xam ne jàppal Jóob bàyyil diw, wax yoo xam ne amut bopp amut génn la bañ a tàbbi ay kàddoom fi mu ne autorité am daal di salfaañu waaye tam bu état bi moom it daal di biiju ba tër ñu ku ba maar day taali xaawiku. Lii daal la président xale di bañ ci réew mi moom Jomaay. Waxtu woowu Sud Quotidien naan man Ousmane Sonko jàpp naw da nee na nag njëgub courant lay wàññi ci réew mi. Ousmane Sonko nee na carburant ak gaz ci boppam dina wàññeeku ci réew mi. Source naan man l'homme du 8 novembre moo ko wax moom Ousmane Sonko ci Vox Pop naan ña nga ñaabar ñaabari tàbbi ci de yàggutul te ma nga naan audit yi nga xam ne mooy leeral bor yi ma ngay jeex daal dafa am lu fa leerul woon képp waaye daanaka jeex na. L'info naan man nangu na moom Ousmane Sonko ne situation bu koomu réewum Sénégal daal mar de Italie fi mu ne ma ngay biiju daal mitti na lépp loo xam ne am nan ko ña ngi koy fayaay bor. Laas naan man woowati na.
Askan wi de naan leen serrer la ceinture, faaw ñu wàññi suñuy bëgg-bëgg daal ngir mën a tàbbi ci leneen. L'Observateur naan man avocat bu Madiambal Diagne fi mu ne nag tey dees na ñaabar ñaabar ca Versailles layal ko. Stratégie sikundik sikundik ci wàllu koom la nu fas yéene taxawal. Yéene kaay bi naan maan ngir mën a génnee Madiambal nag ci guuta. Tribune yéene kaay naan maan guutaa ngi de une saas fi mu ne moo ci nekk, soo moytuwul mu xar-xareet. Yéene kaay bi des média bi naan maan yëngu na ci xalimal Younoussa Baldé, ma nga naan responsable yu coalition bi niki démb dal nañ ci équipe ba nga xam ni moo fa nekkoon: Abdourahmane Gueye, secrétaire général bu UDEN, Habib Aïdara, secrétaire général bu Sutelec, ak Ibrahima Sarr, secrétaire général national bu syndicat bu liggéeykatu poste ya. Niki noonu it seenu ñoñ neenu ñetteelu congrès bi UNSAS bu samedi bii mascarade la e sëlëmal jëmale kaw la. Loolee dem na bay nurub congrès waaye dub congrès. Moo taxit gannaaw cérémonie d'ouverture ba lañ ko daal di dakkal, ndax la fa am nag noblesse sax da koo bëggul, éthique da koo bëggul, courage ci boppam amu ca. Ñu bëgg def congrès boo xam ne sans débat la, sans bilan financier la, amul benn rapport d'activité. Lii ma ni la bu nekkul ab coup d'état lan lay nuru? Ma nga mel ni ku naan leen bàyyi leen seen xel yi ngeen di foowe, looloy dëgg. Booba yéen kaayub des média bi naan man entreprise bii di Nogamine ma nga ñaabar ñaabar jàppale l'école yi nekk ci commune bu Tomboronkoto, waaye nag ma ngay wax jafe-jafe yi nga xam ne e ñay liggéey ci li bawoo ci suuf ci réewum Sénégal ñu ngi ci jafe-jafe daal, ndax nag tànkaamuñu comptoir d'or ca Kédougou, ñay liggéey ca mbir ma duñ ca gis seen bopp, waaye askan way duñ ca gis seen bopp. Firnde gi mooy l'école yoo xam ne daanaka amul mur, amul salle de classe yu mat, amul mur de clôture, amul point d'eau. Loolu lépp nag entreprise ba moo ko fa def. Te Kédougou bu amoon lay becceekoo ca or ba ñëwaat ca askanamu ak i doomam, rawatina comptoir d'or, mbir yi mën naa gën a woyof ci ñoom, dina booster koom ga ba maar de Italie, dina tax artisanat local ba ci boppam mën a am or ba yombal seenug liggéey. Ña ngay woo président de la République ak premier ministre Ousmane Sonko ñu soobu ci lii, ndax nag Kédougou mën a am comptoir commercial dooram, askan wi mën caa teex teex may ree. Sultan Diop, DG bu entreprise Nogamine, moo ko xamle. Booba Tribune yéen kaay ba tey naan man tension, Soppi Sénégal ma ngay alerté nag ci situation koomu réewum Sénégal, waaye tam ma ngay alerté ci épidémie yi nga xam ne daal dinay roofu ci réew mi ba maar de Italie. Tafsir Coy ak ñamu àndal ña nga naan njëg yaa nga yokku ba maar de Italie, facture ndox yi yokku, facture courant yi yokku, taxi yokku ci askan wi, rawatina ci góorgóorlu. Code général bu impôt gi ñu daal di koy modifier, tàmbalee taxe ku ne nag ci réew mi. Ñu dolli ci nag waxtu woowu croissance boo xam ne hors hydrocarbure la bu faible, waaye tam boo xam ne boo moytuwul taux de croissance bu wàññeeku ci ñetti poñ war a am ci réewum Sénégal fii ak 2026, war a yokk nag ñàkk gi ci réew mi, coono gi ci réew mi ak tumranke gi ci réew mi, rawatina kër yi nga xam ne fi mu ne ñàkk di pauvreté tongal na leen ba maar de Italie. Ci situation bi, coalition Soppi Sénégal sàkku ci autorité yi ñu concentré nag seeni effort ci jafe-jafe yi nga xam ne askan waa ngi koy dund, andi ay réponse yu dëgër këcc ci mbir mi, fàttali importance bi mu am ci liberté d'opinion ak expression nga xam ni constitution moo ko garantil ku ne. Mu ne déeta waay ma nga naan fii réew mi toll wopp gaa ngi mel ni tulleeg maale, lu ëpp 300 ci ay cas wopp am ci réew mi, 28 ci ay bakkan rot ci. Ma nga naan bu réew mi nekkul ci urgence sanitaire, lan mooy urgence sanitaire? Direct News naan maan waxtu woowu moom Matar Sylla day ma ngay def plaidoyer ci salon international bu média yu Afrique ya. L'Enquête naan maan booba température ba daal dinay wàññeeku ca jam ñaajo, niki démb climat lañ fa doon waxtaane. Laas yéene kaay naan maan waxtu woowu ab influenceur la ñu teg loxo ndax dafa jël takk der yi nag ne ay escroc lañ ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.